Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. حولك يا مهين وبك نستعين، ربي يسر ولا تعسر. Bokki daara ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dil siwaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci booley alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fee jàllale, baaxoo ci ànd ak yéen ci bis bi ci waxtu wi ngeen àndee ci baaxoo ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. Xam naa ba léegi ñoo ngi ci sóoratu Taaha, danañ ci joxe yenti boole. Boole wi ci jëkk, tongu ak mboccoor lañ boole. Tongu ak mboccoor, baat boo xam ne si daa am tongu. Tongu mooy xalonk wala xadam dell, ak mboccoor, mboccoor mooy sin su tooy. 10 la wala 11, 10 yi daal ñooy ñaar yooyu ñooy sës, xaageeg sin su tooy si ñooy sës. Bi ci des nag li tax limaale wuñ ko, am na lu dox ci diggante bi, waaye lépp ci benn baat la, dana leer ci biir boole bi. Xee gumaalo tey laayo moom it njeego la, 6. Xee yi nga xam ne wala baat ba yam mu laayo doon alxalku wér di laayo 6 la, moo tax mu ne xee gumaalo njeego. Duniya itam yi ci laaye 5 la, benn bi nag ku wute la, warsi yi dañ koo laaye, xafsi yi bañ koo laaye, waaye 5 la ñun lañ loolu lañ ko jànge. Ak xuxoo njommoor, njommoor yaar, njommoor nag mooy xaalonk wala xaalonk xuma xëyin xëy ndigal wala xëy ndigal loo ci def. Xuxoo kon guñ tomb la, kon xëy ndigal lay doon. Xuxoo njommoor yaar la. Xuxum nag, xuxum njommoor nag bàjjom nañ mi moom benn la, xuxum moom benn la ci, ay xuxoo yaar la. Kon incha allah boole yooyu lay jéem a leeral ci benn audio. Kon boole bi may tàmbale mooy tongoog mboccoor sàpp wala yeun. Wa xasar naa, xasar naa xaalonk gi ak sintu tooy mooy tongoog mboccoor. Wa xasar naa ca lan xam ak wa xasar naa hum ca njenge muy suratul Kahfi, ak lima xasartaniya ca tooxee, ak wa xusira ca namli, ak wa isaa xusira naasu ca laxqaaf, ak saalika xasrun alayna yasirun ca baasixaat muy suratul majiidi, ak li awwalil xasri ca suratul xasri, ak fa xasara ca suratul naasiyaati, ak xusirat ci suratu takwiiri, ak baatu xasirina yooyu ma romboon fu mel ni sa laxraaf am na kook ak sullat yooyu nag xasirina kulluhum. Xusirat ji nag waysal wuxoosu, baatu waysal wuxoosu, xam nga wuxoosu xalonk la, su ji siin su tooy la, waaye ak waaw dox na ci diggante boo kon boo ko ci boolee day doon 11. 10 yi lañuy joxe ci boole bi nii, waaye 10 la ak benn, ndax boobu wuxoosu xam na xalonk am na mboccoor. Kon ma baamuwaat ko, tongoog ak mboccoor yaa ut. Kon léegi lay wax wa xasar naa nga ca lan xam, wa xasar naa hum ca njenge, li ma xasartan yu ca taaxee, wa xusire ca nam li, wa isa xusire ca lanqaaf, saalika xasrun ca baasixaat, li awalil xasri ca xasri, fa xasara ca naasihaat, wa isal wuxoosoog xusirat yépp nga takwiiri, xaasirina kulluhum. Xee gumaalo tey laaye ju njeego ki ci njëkk mooy nuxee, baatu li uli nuxee yaar la, yépp nga taaxee. Mun taxee yaar la, yépp nga nañ mi. Talaxee ma nga ca xabasa, yan xee ma nga ca xalaqi. Xee gumaalo tey laaye njeego, nuxee yaar yépp nga taxee, mun taxee yaar yépp nga nañ mi, talaxee xabasa, yan xee xalaqi. Dun yee laaye juróom, foofu it am na ci boobu wute la, nee na bi saaru taxee bu mujj bi xafsi yi ñoom duñ ko laaye, Waaye nag comme ñun wars la ñuy jàng, téere wars yi moom dañ koy laaye, kon dañ koy loolu lañ koy mën a jàppee muy dunya yi laaye juróom, ñu ngi koy tënk ili safaqa xasil xayaati dunya inna amanna, dunya inna amanna ak dunya li naftinahum, boobu la ñenn ñi bañ a laaye xayaata dunya li naftinahum yëpp ca tooxee saalika dunya saalika ca nañ wi, dunya fa inal jahima ca naasiyaati, dunya wala xiratu ca laxlee, dunya laaye juróom ili safaqa inna amanna ak li naftinahum yëpp nga taaxee saalika nga nañ wi fa inal jahima nga naasiyaati wala xiratu ca laxlee. Wala bi ma jëkkee woon mooy tongoog mboccoor tey sàpp wala yaun, demal saaru la naam ci si wala war na naa ci roba ju jëkk ja, foofu da nga fekk wala war na naa nasalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mawta wa xasarna alayhim kulla shay'in xibalan. Saaru njenge muy suratu Kahf bi ci isib awalam yaraw ci nisi ulaaka lahum da nga fekk wa yawma nusayyiru jibaala wa taral arda baarisatan wa xasarnaahum falam nuxaadir. Saaru tooxee ci isib bi ci robu minha robu ju jëkk ji da nga ca fekk ak robu waxanati wujuh de, kon ci robu waxanati la ne saaru taaxee ci isib ci robu waxanati wujuh da ngay fekk xaal rabbi lima xasartani ahmee wa qad kuntu basira, lima xasartani ahmee wa qad kuntu basira. Saaru namli isib xaalu anominu ci nisfu taasin foofu da nga fekk wa xasira li Suleymaana junuuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuusaun. Saaru Lahqaaf ci isib him ci robu jëkk ji nekk wa izaa husira naasu kaanu lahum a'daa wa kaanu bi ibadatihim kaafiriin. Saaru Baasixaat mooy suratul Majiid ci isib laqad radiya ci rubuhu yow rubuhu xaala xarinahu da nga fekk yawma tashaqqaqu lardu anhum siraahan saalika xasrun xasrun. Saaru xasri ci isibu xat samiha ci rubu laa tajidu da nga fekk huwa allazi axraja allazina kafaru min ahlil kitaabi min diyaarihim li awwalil xasri. Saaru naasiyaat ci isibu xàmba ci robo ji jëkk yi da nga fekk summa adbara yas'a fa xasara fanaadee fa qaala. Saaru takwiir yi foofu laa ne da nga fekk yaar yi ci nisifu isa samsu kuwirat wa isal wuxuusu ak xosirat ji yépp. Xaasir yi nag nee naa la moom foo dox taseeg moom rek moom xaalonk la ak siin su tooy, waaye ñoom it am na nag lu baare ci diggante bi, waaye boo ko boole daal 11 yi ma lim. Bu dee xëy gumaa la tey laaye njeego da ngay dem saaru taaxee ci isib boobu ci robo ju jëkk ji ak ci robo yu waxanatil fu ci ne da nga fa fekk kenn, kon isib bi da nga ci fekk yaar ju jëkk ji mooy ku la war xawaan xam ku moo inna fi saalika la ayatin li ulil nuhee. Ju ñaareel ji ci saaru ci robu waxanatil ci saaru taaxi bi boobu mooy afalam ya'lamu kam ahlaknaa qablahum min quruunin yamshuuna fi masaakinihim moo inna fi saalika la ayatin li ulil nuhee. Bu dee muntaxee it yaar yëpp da nga ko fekk ci isib xaala fa ma xatbukum ci saaru nañ wi ci rubuxu faakihiina ak nisifu wakam ji njëkk ji ci rubuxu faakihiina mooy hinda sidratil muntaxe hindaha jannatul ma'wa, ji nekk ci nisifu wakam mooy wa anna ila rabbikal muntaxe wa annahu huwa adhaka wa abkaa. Nga tey nga jàll saaru xabasa ci isib xamma ci rubu inna fi saalika la xibratan foofu yi da nga fekk fa anta xanu talaxee kalla innaha taskira. Jaaru saaru xalaq yi ci isib sabbi ci rubuxu wala ci nisifu wattiini foofu yi da nga fa fekk araayta la si yan xee xam dani saa sallee soo ko boolee moom it dana lay wax juróom benn xel kubéer yoo xam ne si fala baat bi yam di laaya muy xeegu maa la njeego. Bu dee dunyaa yi laaya juróom dama ne la jenn ji werante la. Saaru taxee ci isib ba da nga fekk foofu yaar subuhu minha xalaqnaakum da nga fekk innama taqdi haazihil xayaata dunya. Di ko ñaareel it ci ngi rubu waanati wujuhu mooy wala tamuddanna aynaka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum sahratal xayaati dunya. Saaru najmi it isib qaala famaa xatbukum ci nisfu bakam it da nga fa fekk fa a'rid an man tawalla an zikrinaa walam yurid illa al xayaata dunya. Saaru naasi'aati ci isibu xamma ci rubu inna fi zaalika la ibratan da nga fa fekk fa ammaa man taxaa wa aasara al xayaata dunya.
Saaru laxlee ci isibu sàbbi ci roba ju jëkk yi da nga fekk bal tu'thiruuna al-xayaata dunya. Kon moom it juróom yooyu la. Bu dee xuxoo njommoor yaar, xuxum njommoor mbaa jom nañ mi moom. Kon xuxoo yi saaru birima la nekk ci isib afman yaxlam ci nisib xaalat, kooku mooy yeta jaraxuhoo wala yakaadu yusiquhoo. Ci ko ñaaree saaru lan bi la nekk ci isib iqtaraba ci robu ju jëkk ji mooy bal naqsi bil xaq xalal baatili fayadmaxuhoo. Bu dee xuxum ji nag mu ngi ci nekk saar nañ ci isib xaala fa maa xadukum moo ci nisibu kam min malakin, kooku mooy saalika mablaxuhum xuhum minal xilmi inna rabbakum a'lamu biman ihtadee, wala inna rabbakum a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu biman ihtadee. Xam naa kon ñoo ngi taxawlu foofu, lu ci jub rek ñu sant Yàlla, lu ci dëng nag ñoo xam ni ci ñun ñi doon wax la. In uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.